Ma xool ne ma sax jëmbatal ay garab, wax ma loo xam ne yur kii ma ko. Ne ma xool bi may waxaale waa ji balaa fa mu bul waxaale lu mu la fay fay ko.
Lu mu la fay?
Barki Seera Fall. Bi may màggal see man damaa teel a ñëw. Bi ma ñëwee jour dama am ci lu ma ne ma gis mu am ko stade boo xam ne xam naa ko gaañu ma dem fa. Bi ma ñëwee guddi gi
Karo yi sax maa dem ne ko karo yi ngay jënd, maa dem
barki Seydina Mohamed billahi moo ne ma karo yi ngay jënd mu ngi nii.
Sëñ Samba.
Barki yonent Yàlla Mohamed xam nga tey sa waay kii ku baax la doo abu maay wax yow waxoo man la maay wax tu man nga fekk maay wax kii ku baax la.
Ndawalu guddi
te li mu lebal nit ñi bu ko ko fayoon Serigne Touba xam na ne laa la waatal fii nii nit du dugg ci kër gi ñëpp ay fees del lay def. Ndax loolu mooy mbaax. Comprendre ma la kii kere bi ma ñëwee dama ne ko Samba ah man musuma màggal est-ce que du ma jënd nag yaa ngi dégg li ma yor mu dul de dama lay wax lu garaaw li may wax nii ma dugul 4 jours. Mu ne ma non mu daa jékki daa ne ma si ça nag seer na nag fekk ma yor dara ma ne ko ça est-ce que doo téye man après fekk suba ma liggéey mot la mu ne ma nañ jënd gileem ma ne ah ça la yow mu ne ma nañ jënd gileem. Xoolal fexe ba ma am gileem gu baax goo xam ne kii ku baax la daal kii te xam naa li ma defal defal na ko ay fukki junni fukki junni fukki junni nit. Ndax man fii laa daa ñëw. Boobu yoruma dara mbugaana moo fi indi woon. Yaa ngi dégg ma ñëw fii kër gi am sara ma ñëw saa ma ñëw damay toog di xalaat naa ko si ma sàmm saa di nga def def nii mu ne ma wallahi di nga ko am.
Boobu pànk sax amagul.
Moo tax fi mu toll ma dikkee ñaa ma xoolal maa ngi mbapat ak moom pour jënd këram. Ndax moom mii moo tax ma dikkee ñaa mi ngi mbapat.
Borom toj.
Ah bu dinaa toj këram de bu neexee Yàlla.
Waaye daal man de li ma lay ñaanal. Yàlla boo gis loo ragal.
Amiin amiin.
Yàlla na la cat seexlu. Yàlla na nga mucc ci noonu. Yàlla na nga mucc ci ndog. Yàlla na la Yàlla sigil. Yàlla na nga sigil ci say kanami noonu. Yàlla na say noonu rus. Yàlla na say bëgg kontaan. Man ni nga mel feneen sama yoon nekku ci. Waaye ni nga mel ci man ak li may gis ci yow man neex na ma te xam naa ko ci yow. Dogu naa ko ci rasulillahi bu ma tëddoon ba guddi ñu ne ma cinq nee na la nanga wala na du fekkee danaa ko gëm wala may déglu ko Yàlla parce que xam naa yaay kan.
Déedéet waaw du am mukk si àdduna loolu du ma sàmm du ma
Man li nga ma wan nit bu ma àndeek moom wallahi lazim 3 fan mën naa koo bindab livre.
Dëgg la.
Kii wallahi lazim dara jëy sëñ Bamba nit ku gore la.
Ndeysaan.
Barki Xaadim Rasul.
Samba ko ba xool gis ñoom ba dañoo toog ñoom aw CFA ñëpp am laaj ñi ay maire ma ne leen Samba koo xamante seen kër daa indoon ne amoo foo màggale jour màggal nga dem ko ñoom Samba ku la wax nga ne ko maa ngi kër sëñ ba kon tey bu Yàlla dogalee ne ba nga xam fooy màggale nag dem kër Samba dagan na. Ndax boobu nag tey la neex rek maire yeeg ku ne dinaan kër cinq laa jëm si gars yi dafa photo woo di fi seen ah amu sam Nañ wax dëgg.
Waaw, waaw.
Fii laa daa ñëw def taseg makan bu yàggee mu ne ma saa est-ce que du ñëw kër ma ne ko dama dem kër sëñ ba moo fa jógee ñoo la wax di ko dem. Mais xam nga li mu def gis nga àdduna nit ki mu ngay may jën wan ko ni nga nëpp jën dafa gën. Damay ñëw mu ñaanal ma ba pare di ma conseil di ma xelal ne ma dina baax.
Baax na de.
Bu ma catu baaxagul waaye ba baax na xam tey bu doon 100 la.
Na gën a baax rek.
Waaw kay Am naa kër moom maa ngi mos.
Yàlla gën a baax.
Daa des nga war a wër réew mi di dem fépp di ñëw.
Voilà waaw foofu laay waxee waaye kii nag am naa dama bëgg a catu.
Daa des ay kër nga war ko am Dakar ak Non des na yeneen.
Am nga kër am nga oto kay Yàlla dimbali na la nag. Ah des na yeneen sëñ Sam.
Des na yeneen barke sëñ Fall.
Nee nag Abu kii de li may wax ci moom ñëpp mën nañ koo jël seede. Xam nga di wax ci ni dara Naar Fall mii yaakaar naa ñëw na fi Samba mosal ko tuuti mu am bayre fan yooyu gisoon nag daal Waaw gisoon naar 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 wor.
Dem nag.
Waaw cool de ah mos am
Te nag maa xam ne li gën a jafe ci Sam mooy Sam moo nekk seule personne boo xam ne nga ñëw kër waxuma bala ma la waxuma ñaan gi de mais bala lay ñaan da lay ganee ba nga rus yow.
Dëgg la.
Nañ fi maa ñëm kii MK de.
Gis nga xool da lay ganee gane yow xam ne da lay ñaanal waaye bala laa ganee yow da ngay rus ba pare nga jox ma ne bàyyi yow séquñu loolu.
Moo tax si Diop dañuy wax na ko wax ju rëy ci àdduna bi. Barke sëñ
Non yow dama ne kii xoolal kii ay ñoom Sidi Diop ngay wax ak ñu ñëpp moo leen taal mais xoolal ku ci toppoon rythme en 100% da ngay romb foofu. Nam si Yàlla si ku dee kenn du ko fenal. Mbay sapar sapar.
Oh.
Mbay sapar sapar ku dee xam nga kenn du ko fenal. Dafa am sama benn xarit ku siiw la ci TikTok bi la ne. Dafa ñëw ci moom. Mu ne ko nañ dem kër Samba ki ma lay wax nii de te ku siiw la te man wax na ma ko mutul 4 jours sama kër la ma ko waxee. Nee na mbay sapar sapar ne ko Samba da nga fexe ba mu jox la 4 bitéel yi ngay sangoo jëm penku. Te mbay sapar sapar mu ngi dee mu ngi daa dee man maa ngi dund. Kooku du fenal mbay sapar te su ma ko waxoon waaw mu ngi ci dëgg maa ngi fen te kooku su ma waxoon turam ñëpp xam nañ ko te ba ma waxee ma dul 4 jours ne ma Samba mi ak yeneen ak yeneen. Te ko xool mbay ni mu teeloon a sottee rek.
Waaw.
Nga xam ne àdduna Yàlla ko moom.
Ndeysaan.
Te ba mu ñëw kër Samba mi daf naan ko Samba ñaanal ma am oto ma am kër. Samba ne ko di nga am kër ba pare doo ko am oto. Dama ne ku baax a ngi. Barke yonent Yàlla Muhammad. Man billahi wa rahmatu kabati xam nga li tax war daraja lépp fexe nañ ba mu am ko. Waaye kon du ma taxaw du ma ñëw ba si kii di fen di wax si kanam nit ñi di fen amul njëriñ c'est pas logique. Dama ne la Touba laa dëkk musuma am kër gu may màggal ren fexe naa ba xat maa ngi nii du tax ma dëgg sama ñëw ci moom. Sama sëriñ bi ma jébal bi ma wooyee dama ne ko damaa jàpp ndax dama fa ba ma fa daa dem boobu jamono ma jàpp.
Ba mu jógee si waaye fi mu toll nii mu barke Alxuraan, non wax kon.
Daaw fu ne nga ma topp, daaw fu ne añe nga fa ak man.
Waaw, daa voilà, loo mu seet abu mii.
Daaw fu ne nga ma topp.
ñu Ànd bi jógee fi, jógee fi def nii.
Waaw.
Bindee ba toll hôpital Ndamaat, xam lu ma leen wax? Kër sëñ ba laa jëm.
Oh.
Dañ ma nañ dem sa kër ñu gis maire bi, may ne kër sëñ ba laa jëm.
Daa am wax joo ma wax joo xam ne ba nga ma ko waxee dafa daw sama yaram.
Ndeysaan.
Wax nga ne ma sëñ bi ba ñu ma di toog suñu kër, waaye li tax mënumaa toog suñu kër, gars yi dañ may laaj suñu kër sax, dama leen di njuuyi, ndax suñu kër na may mel mënuma faa dalal kenn. Non sëñ bi ñaanal maam kër ma na dara ji sëñ Bamba danga ko moo tax ba nga njëkkee am pàkk wax ma.
Waaw.
Yàlla dogal nga tabax bañ àgg dem ba àgg fa, dama ne la barke sëñ Bamba des na beneen.
Damaa tabax loolu xorom la ah. Booba te exact booba la ñoom tàngal jogomaay ñoom ndigal boobu la ñu war a attaqué ndeysaan. Màggal ma tabax fii kër Baay Laat, sëñ ma Samba mi ñëw, ma ne ko Samba, fekk sama yaay dafa naan ma man def ma sañoon ci koñ bi lay dëkk. Yaa ngi dégg, ndax wax dëgg nit ku ne fi nga sonne fa ngay bëgg am kër. Samba ñëw fa ne ma wallahi di nga am geneen. Ma xëy gën guddi woo ko ne ko Samba, am naa kër ca koñ ba. Mu ne ma barke sëñ Fall di nga ko tabax. Màggal daaw laa ko tabax, laa commencé fondation. Nit ñi dax boobu sax wax naa ko yenn saa yi nit ñi naan si booy bi daa gaaw day luxus ak def sëñ ah na ma sëñ Samba ne ma gi ñaa ko sëñ Fall dina baax.
Ndeysaan.
Waaye ku baax a ngi.
Lu mu la wax sëñ Fallou la jàppal.
Ku baax a ngi nii, ku baax a ngi nii, ku am personnalité, ku baax.
Dëgg la, mais 5 tonnes engagement yi nga jël ci Serigne Ndiaye ba Géejawaay gépp di la woo.
Serigne Ndiaye mbër.
Serigne Ndiaye bu Faas.
Barke Seydina Mohamed laa la waata li may wax ni xëy na nag ku mu engagé, ku mu neex yaa xam, ku mu naqari ça ne intéresse pas pour toi. Man de kër laa de géeroo, kër jogo yoo, kër fils de Balla yoo, ça ne intéresse pas pour toi. Ñoom gëm naa ne instant maay seen kilifa, ndax ku ma ci desaloon mën naa laa teral. Comprendre ma la, mais dama ne la buñ tëggoon tournoi waxutuma man gi de, ku mu naqar nag yaa xama. Serigne Ndiaye ñëw na sama kër démb, def na sama rafet. Bu ko mu doon bëreel géej instant moom laay faral. Way dama ne wallahi xu la neexee nag ñu ne 5 tonnes ndax sama yoon nekku ci géej waaye location moom ma fa indi woon. Moo tax man kenn yor sama ci gëlu kuy. Xam nga Abou Sefa day jàpp mbëri di leen jàpp. Abou Sefa xam Abu moom xol bi mu yor dafa rafet, bokkuñu. Man ma xew ak nga ñàkk a xew, boo ñëw yaa xam, ça n'intéresse pas pour toi. Mais nit da nga koy jàpp ci ay ses.
Dëgg la.
Man xam nga la Abou Sefa fi mu taxawee bi mu doon ngénte, bu doon mën a billaahi bu ngénte la jàll ma ba ñëpp.
Ah.
Barke alxuraan, moo man ñëpp, moo man ñëpp.
Mais moom.
Non, Aliou Seye champion la, bëgguma ko dugal si ay débat yooyu, mais dama ne la non du giso waaw géejawaay laa la wax. Buñ tëggoon tournoi te li may wax ni sax li gën a dee wax naa ko Lac de Guiers tey bi ma waxutuma tournoi, xam nga wax naa ko Lac de Guiers tey, te xam naa Lac de Guiers fi mu toll nii may wax ne boo ko joxoon 1 million dina jël. Su ko neexee man ma yëkkati 1 million liquide, ngeen taal caméra ñu dem géej, su amee rëpp ma jox ko 2 millions.
5 doy na waar de.
Waaw, dama ne Lac de Guiers nga dund te deewul, moom mu ngi may seetaan, xam na ma mooy sama numéro. Bu ko naqaree dama ne bu ko neexee mu woo ma, man maa ngi 10 millions yu mën a génn wala 1 million, te xam naa ne am naa koo xam nee na mën naa génne 10 millions, barke borom Tuubaa jox Lac de Guiers. Bu ko neexee ñu dem ba géej, mooy xool fu ko neex nag. Yenn saa yi mu naan bi muy taw ci géej gi la ma fekk di nappe keroog, wala mu naan ma 3 heures ma jigéen léegi. Bu ko neexee mu xool fu mu nekk, waaw, Malibu wala Mali fu ko ci arrangé rek, c'est disponible. Bu ko neex sa buntu këram, barke alxuraan ma indi loxo Serigne Ndiaye, bu amee rëpp ma jox ko sama kayitu kër.
Mais loolu li ko yóbbu arène nationale moo gën.
Dama ne non, xam nga dama ne bu fekkee ay mbokkam dañuy bañ pour moon nga li may wax moo gëm ne moo man. Xam nga nit bu bala nga toj gi muy sama da nga xam ne li muy walis. Xam nga Serigne Ndiaye man dañ naan non, c'est pense que c'est pas logique. Bu dee far man Lac de Guiers laa war a faral. Mais xam naa ne buñ bëri woon lambu Serigne Ndiaye lay faral ndax
Foo teg loolu, foo ko teg 5?
Moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo gën a soxor, moo gën a ñeme.
Ah, mais Lac de Guiers kenn daan ko ci Bi lamb soo ba léegi.
Non, fu nga ko teg? Si démb Lac de Guiers seet si.
Teg non.
Mais Mais taxawal, Géejawaay Lac de Guiers kese nekku fa.
25 ans de carrière.
Même kat Balla Gaye, Serigne Ndiaye ko man. Non koy waay, xam nga ne yow Géejawaay boo doon xool guddi ñi gën a taxaw, Lac de Guiers nga jëf un.
25 ans de carrière.
Non, Sa Thiès moom ñemee ko ci dugal.
Kat wallahi bu barke alxuraan bu ñu doon contact 10 combat Serigne Ndiaye du am rëbb.
25 ans de carrière.
Sa Thiès damaa jum, damaa jum de. Sa Thiès daa la wax, Serigne Ndiaye ko man.
Ah.
Waaw oui, Serigne Ndiaye ñëw na sama kër seet si ma, moo ko man ñëpp.
Feu rouge nag.
Abou Sefa moom moo dàq siisu ci àdduna bala maa dee li may wax ci waa Géejawaay ara te moom daa war a bàyyi Géejawaay fii la am ngénte kenn ñëwul.
Ku la ne ñëwuñu, ku la wax ne ñëwuñu.
Barke waaye Abou xoolal ba maa ay wéef, xam ay wéef amul njariñ.
Père Diab ñëw.
Ba maa ngi wéef waaye ba maa ay wéef waaye ay ba maa ngi wéef xoolal gis nga man sa waay man su ma neexoon màggalu Tuuba ñëpp a ñëw sama kër.
Géejawaay. Sama xarit nga, sama wëllëre nga.
Yaa ngi dégg?
Sama wëllëre nga te ñëwoo.
Na ma ne.
Demul fenn. Xuloowuñu dara joti sama
Mais xoolal wuy ma gis nga kii non bu ñu wax dëgg dama ne.
Mais am na combat bu neex ngeen fàtte ba du fay.
Ma ban combat?
Thiatou Daouda Fall, Petit Lo.
Dama ne.
Combat amateur.
Thiat Daouda Petit Lo, Thiat Daouda Fall li ma waxoon keroog Petit Lo dama ne ko.
Woo nga ko de.
Woo naa ko kay sa kanam. Petit Lo bu songee daanu, bu taxawee daanu, bu arrêté daanu.
Nga ne ko Petit Lo 1 million nga nii boo bëggee.
Barke woo naa ko téléphone ne ko 1 million ne liquide bu la neex nga ñëw, mu ne ma du ma sax, ma ne ko barke borom Tuubaa boo ñëw ma daan.
Mais guddi yi Petit Lo toll nii.
Waaye du dara nga amalan kooku du waaye pataasu mbooro la nga am buy tàng di bàyyi. Dama ne la.
Waaw, baax na, baax.
Fils de Balla.
Waaw.
Ay mbokkam neen duñ jël Serigne Ndiaye, mais Serigne Ndiaye ko man.
Ah.
Waaw, man.
Mais ñu taxaw tamit Serigne Ndiaye.
engagement bi nga jël
Engagement bi ma si jël.
Mais ñu taxaw Serigne
joxuma xaalis mais daa ñëw sama kër seet si ma. Te bu doon mbërëg mbëru Géejawaay bu ma joxee dara ma dem suul ko, mbëru Géejawaay ma dem suul ko.
Non, mais ki pare, mais ki pare pour jël 10 millions dolli ko pour jël ci Serigne Ndiaye.
Eumeu Sène,
Loolu la waaye léegi ma li ñu wax daal ci màggal lañ nekkoon, ñu ngi sant Serigne Ndiaye man ci làmb ji fi mu toll nii.
Ah.
Ah oui, ku mu naqar yaa xam, kenn sama cëggalu lu ma neex laay wax. Te nag dafa
la Samba Ndour dee.
Sax ba xam ne Ba xam ne Waxaguma ci Serigne Ndiaye de bi su ma àggee Géejawaay.
Ah waaw. jaaxal de.
Sëñ Samba Ndour la la dee.
Yaa ngi dégg. Su ma demee Géejawaay.
jàpp ni Serigne Ndiaye mën waa Géejawaay.
Naar xam na ma naqari.
Ah.
Xam nga ci màggal lañ nekk. Nit ñi dañuy jàpp damay comédie, mais bis boo Yàlla dogale ba ma dellu Géejawaay sango ba set di wax bay ñaq di waat ci leer alxuraan. Boobu la ñu xam ne Serigne Ndiaye man waa Géejawaay.
Yow Serigne Ndiaye nag rek ko mën a jëmale, amul feneen foo ko jëmale bu dul Géejawaay.
Fan koy Pikine? Pikine ban bërëb? Pikine amatul mbëri sax.
Jox ko Zambala.
Non, Sambala ma yow Sambala ay mbokk bi dañ ko digal mu dugg ci Serigne Ndiaye, te Serigne Ndiaye mi daan ko aller retour.
Boo ñaa daanu ñëpp.
Sambala Serigne Ndiaye da koo daan aller ak retour. Wallahi ay man góob ma ne boo indi woon avance waaye Sambala waaye ba ma Sambala du mbër waaye.
Mais Zambala bii.
Wallahi.
Abu Mbaaw, Abu Boy Niang.
Waa léegi.
Waaw.
Li gën a dee man bu combat bu ku ko taxawal man may ko 2 millions may la promoteur. Ku taxawal Sambala Serigne Ndiaye may ko 2 millions li may la yow promoteur.
Ah.
Ay ba may Taxawal te mbaa xam
Lii de promoteur yi moom.
Bu leen ñàkk, commencé na ñàkk de, bu leen ko wax loolu, commencé na ñàkk.
Kan moo def 25 ans de carrière?
Lac de Guiers 2, 25 ans de
Barke alxuraan 25 ans de carrière bu bëre.
Fass am nañu.
Non, kii moom daa am personnel.
Abu taxawal na taxawal na Taxawal na la.
Fass xam nañu. 25 ans de carrière Lac de Guiers 2, 25 ans de carrière.
Aca.
Musul am.
Bàyyi mu wax, may ko mu wax.
ay Wulbit gang biñ ci bi ci am bu tuuti bi ci am seen for ñu ngi koy lam-laamee ba léegi ci làmb. Attention, moytul Géejawaay de.
Mais Abu sànq taxawal, Abu sànq. 5 tonnes ba muy wax da nga ciy wax solo.
Xaaral, non, Xaaral ma wala dëgg.
Déglu ma, déglu ma. Sànq ba muy wax waxi la dëgër da nga ne bu ci kanam am na koy bàyyi xel ci Serigne Ndiaye de.
Non, sëñ Samba du suñu Samba.
Non ba non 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 non, ba woo la dëgër.
Kii suñu mbur la.
Soo paree tamit bul fàtte garab ngóor.
Kii ñun ñoo ko bokk. Kii bu la dëggee jëlee Serigne Ndiaye kii di ci dugg.
Laay laay la la c'est que ngi woo la dëgër en direct.
Non, Barke alxuraanu karim laa la waatal Serigne Ndiaye ko man loolu moom.
Ana Serigne?
Non, waaw, Serigne Ndiaye la. Allo booy mbër. Serigne Ndiaye la man de moom.
Barke suñu bàyyi yaa mën Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye ko man. Xoolal la yor naa 1 million yu mën a génne ni may waxee foo dem ñu fekk la fa. Booy te sa lamiñ booy yow.
Dimbali ma ci.
Abu da ngay xaar, Abu xaaral tuuti, Abu xaaral.
Allo allo mbër.
May soxal.
Pare nga pour bëre Serigne Ndiaye wala pare woon pour bëre ak man?
Bilaay yaay ree.
La da ngay ree de.
Barke sëñ Bamba taal bi sëñ Babacar Sy bi.
Sa waay wax ak man waay waaw. Non, lu ma lay kooku non ñi dañ ma laaj Serigne Ndiaye dafa jël ci way engagement démb dafa ñëw sama kër seet si ma.
Déglu ma.
Yaa ngi dégg.
Lac de Guiers mën fukki Serigne Ndiaye 25 combats Lac de Guiers dëpp tëral.
Abu la, Abu c'est pas la.
Man maa wax Lac de Guiers li bu ragal 25 ans de carrière, no stress, no problème, no bim bang. Ndakaaru yabu la Moustapha Gueye commencé ba Yékini.
Mais Serigne Man moom li ma wax nee naa Serigne Ndiaye la man moom loolu moom.
Man la Ndakaaru yabu la Moustapha Gueye commencé ba ci Yékini. Yow bu la yow bu la
Barke alxuraan bu la neexee maa ngi 1 million wax fi nga nekk ma fekk Serigne Ndiaye daan la sama xol sedd.
Mo. Bilaay bilaay.
Lépp lépp nag si ñàkk ñëw bi la, ñàkk ñëw bi, ñàkk ñëw bi.
Non la sa la.
D'accord, bu ko defee ñu bàyyi la nga tëj émission bi.
Keneen nga coow
Waaw, émission bi jeexoon na nag.
Waaye sa waay nag bi ma doy na ah.